Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. 7 waxtu jot na fii ci télévision Futurs Médias. Dal leen ci xibaar yi. Li ci gën a fës bokk na ci nag ñetti nit ñoo xam ne dañ leen faat, balu pistolet lañ leen dóor foofu ca diwaanu Mbourlam di marché central bi. Ab samba boy daal moo fa duggoon def fa ñaawteef bi nu mel. Ñi ko topp ñëpp mu dóor leen bal, police teg na ko loxo. Accident bu métti, 8 nit ñàkk seen bakkan ci Ila Touba bi, maanaam autoroute bi nga xam ne moo jëm ca Touba Mbacké. Ñetti ñi nag ñoo bokk benn famille, 10 ci nit am ci ay gaañu gaañu yu métti. Fële ca université bu Sanar di université Gaston Berger, foofu lañ ca mën a jàpp daal ñi nga xam ne ñoo nekk étudiants yi ñoo amaloon ab sitting boo xam ne daal la ñuy bañ moo nekk 4500 nouvelles orientations yi nga xam ne moom lañ leen bëgg a indil seen gox boobu. Jàpp nañ seen dëkkuwaay dafa xat, seen lekk nag leneen lu nu mel, ñu bëgg cee yokk yenn ndongo dafay métti te ñett te 7 weer mu ngi nii amuñu li nga xam ne moom moo nekk recteur. Ci wàllu tàggat yaram, taarix nag dina ko jàpp. Maroc moom moo njëkk a dem ci pays Afrique yi li nga xam ne moo nekk demi-finale coupe du monde. Niki Sam En Nesyri moo dugal bii bi nga xam ne moo leen yóbbu ci demi-finale gannaaw ba ñu gañee ñii di Portugal. Mbokk yi, loolu tënk yi bi ngeen taaxirloo léegi ñu faram fàcce. Lu daw yaram te tiis nag moom moo xew fële ca diwaanu Mbour. Ab samba booy daal moo ñëwoon foofu bëgg faa defub ñaawteef, askan wa génn, mu daal di génne li nga xam ne moo nekk ab pistolet, daal di tiré sox, rey na fa nag ñetti nit, dóor leen ay ballu pistolet, ñoo ñàkk seen bakkan, mu am kum fa gaañ. Te ci loolu nag jamono ji police daal na koy teg loxo. Dañuy dem fële nga xam ne moo nekk ci diwaanu Mbour, fekk fa sunu reporter Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
Waa ji da doon jéem a cambrioler.
Dañ koy rey mu dee benn yoon, wax ji jeex.
Ñi leen ñëpp tiitaange la ñu àndal. Benn defkatu ñaawteef moo reyandoo ñetti nit, daal di gaañ kenn file ci marché central bu Mbour. Ci kanamu Zakaria la daal di reyee ñaar ñi.
Xew ay midi 45 yooyu noonu. Léegi benn gaañ moo ñëw si monnaie d'échange bi, mu dugg am ak ñoom problème, mu génn, gars yi song ko, mu génne bal tiré. Après mu ñëwaat à quelque chose de 50 mètres, mu dóoraat benn gaañ si dënd bi, kooku wàcc, mu ñëw fekkaat ko foofu noonu, dóor ko ñaari bal.
Lépp yaa ngi taxaw?
Waaw, maa ngi taxaw di suivre action. Léegi mu jéggi jël yoon bi sens côté garage ñani, mu daw. Non, nit yi ñu ngi ko doon daxee, mais ak baal yi nu mu ko doon dóore, parce que dóor ko ci kaw, dafa dóor, dafa nekk di dóor gars yi à bout portant, tiimal gars yi goon bi di leen dóor. Kooku munoo taxaw kanam baal bi.
Xalal ko yoon bi daal.
Waaw, pour nit ñi xalal ko yoon bi mu daw. Waaw, moto la yoroon, mais moto bi mu ngi ko bàyyi fu mu ko njëkkee song, mu bàyyi ko foofu noonu. Léegi il était à pied, mu da doon daw, muy sol benn blouson cuir bu noir ak benn tubéy bu kii jacket en cuir.
Nëbbul kanam gi, deful dara.
Nëbbul kanam gi, seulement que dafa sol benn mbaxana genre bosta yooyu noonu la sol.
Abdoulaye Ngom itam fekkee na yëf yi.
Man dama tombé si action bi, mooy ça veut dire que maag benn maire dañoo tombé bi ñuy ñëw fekk muy daw, mais boobu ñun xamuñu lu xew.
Mu yore
Waaw, gis mais gis naa maire bi tamit di daw di yuuxu, mais xamul lan mooy xew. Mais maire bi naan ma fetal fetal, mais man xamul lan mooy xew. Bi may jàdd nag laa gis gars yi topp ko, mais si kanamam gars yi ñemewutuñ kaa topp.
Lu yàggul dara ginnaaw bi mu defee yile ñaawteef, takk deru Mbuur dal dinañ koy teg loxo.
Mu nekk lu doy waar te tiis. Leneen lu tiis tamit am na, 8 nit ñàkk seen bakkan ci ab l'accident ci autoroute Ila Touba booy dugg foofu ca Khombole. Ñett ñi nag ñoom ñoo bokk benn njaboot, ñu nga jóge woon ca Daara Jolof ngir ñëwoon fii ci Ndakaaru ci ab mariage boo xam ne moom moo fi am, ñu mujj ñàkk seen bakkan. Leeral yi ak Babacar Diouf.
Ñoo ci njëkk a ñàkk seen bakkan ba ñu yóbbu leen ci hôpital régional bu Diourbel. 13 ñi nga xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu, ñu yóbbu leen ci centre de santé bu Xombol. Wante ab source médicale xamal nañu ne bilan bi gën naa yokku, ndax ñetti nit ñàkkaat nañ seen bakkan ci accident boobu. Mu di 8 nit ñoo xam ne ni ñàkk nañ seen bakkan ci accident bi nga xam ne am na ci fajar gi ci 4 heures du matin booy dugg Xombol. Benn minicar moo jóge woon Daara Jolof, yépp ay nit doon dem ak ñoom Ndakaaru. Ñett sax ci ñi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan nee nañu ne ñoo bokk benn njaboot, bi ñu jóge dañ doon dem xew foofale ca Ndakaaru. Minicar bi ci guddi gi la mbëkk benn camion boo xam ne nii ñoo bokkoon benn xàll bu ñu doon daw, ndax camion bi amoon na feu de signalisation arrière, dara leeru ci. Mbir mi daal mu ngi xew ci 4 heures du matin booy dugg Khombole ci wetu borne A2 44 ci autoroute Ila Touba bi. Accident bi nag feeñalaat accident yu bari yi nga xam ne ñu ngi am ci autoroute Ila Touba bi, mu di xàll woo xam ne nii dootoo toog Semaine boo xam ne ni déggoo ne accident am na fi ba ay bakkan rot ci. Lu matut weer, juróom-ñeenti nit faatu nañ ci autoroute bi nga xamante ni bokk na ci yoon yi nga xam ne defar bi moo gën a baax ci Sénégal.
Dañuy dem ca diwaanu Louga, wax ci wàllu wér-gi-yaram. Foofu lañ fa mën a jàpp daal, gannaaw 5 at, 27 nit daal daan nañ leen testé, dépisté leen, gis ñu am jàngoro ji nga xam ne mooy VIH sida. Li nu mel nag, gannaaw ba nga xam ne ci atum 2002 bi lañ ko gis, waaye li ñu mën a jàpp ci gone yi nga xam ne am nañ ko, 14 ci at jàpp 25 la ñu am. Loolu nag tiital bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu kër docteur. Tax nag ñoom ñu ngay wër di def sensibilisation, li nu mel mun faa jeex. Foofu ca diwaanu Louga dañuy dem fekk fa Thierno Fall.
Jàngoroy sida tàmbaliwaat di law fii ci diwaanu Louga ginnaaw 5 at yu nga xamee ni si taux bi jógewul ci 0,4 %. Wàllante boobu nag ñu ngi ko gën a nemmeeku ci ndaw ñi, muy nag lu nga xamee ni si tàmbali na ji jaaxal autorité yi.
Parce que temps yi da ngay gis ay infection yu bëri yoo xamante ni ci xale yi lay jóge. Boo seetee ci lim bi tey jii, ci premier semestre bi, au niveau régional bi yëpp am nañ ci lu tolloog 27 ñoo xamante ni ñu bees lañ. Donc ci loolu aussi nekk na loo xamante ni lu nu jaaxal la.
Yokkute googu nag bokk na ci li ñu jàpp ni moo ko indi, muy bàyyindiku gu nga xamee ni si am na ci xeexum sida at yi ñu génn fii ci diwaanu Louga.
Am na temps yoo xamante ne amoon nañu ay bailleurs yu fi nekkoon, mais léegi bi ñu demee ba nga xamante ni gis nañ ne cas yaa ngi wàcc, ñu gis ni am na yeneen régions yoo xam ne ñoom la ñuy wax les régions prioritaires. Après ñoom si lañ dem foofu. Xam nga rek ñun tam on travaille avec les moyens du bord. Gis nañ ni cas yi instant bi mi ngi commencé waat di ñëw.
Leneen lu nga xamee ni si dolleeku na ci mbir mi mooy sexualité précoce bi nga xamee ni si faw rek ñu bàyyi ci xel suñu bëggee aar ndaw ñi.
Parce que lan la, xamuñu bu baax feebar bi, xamuñu nan lañ ci war a protéger woo. Et on a senti que tam ci ñooñu tam ngay gis sexualité précoce maintenant. Et ñooñu, pour mun leen dimbali mooy dañ leen di xamal d'abord lan mooy feebar bi, naka lañ koy amee, mais naka la ñuy def ba duñu ko ba ñun ñu mucc ci.
Looloo waral ba région médicale amal ay journée de sensibilisation ci biir école yi.
Ci école yi gis nañ ne xale yi ëmb yu teel yi am na, te ëmb fu mu am rek day wane ne xale yi ñu ngi lëkkaloo. Ñëpp xam nañ ne rapport sexuel bokk na ci bunt yi nga xamante ne ci lay feebar bi jaare. Donc loolu moo tax ñoom ñu jàpp ne vraiment war nañoo wàcc ci école yi, waxtaan ak xale yi.
Ginnaaw sensibilisation bi nag, am na tamit ay test de dépistage VIH yu nga xamee ni si ndaw ñu bari defal nañ leen ko ngir ñu mën a xam seen tolluwaay wér-gu-yaram.
Professionnel, maanaam am lii di bàmmeelu buur biir ci li nga xam ne moom ngay liggéey, naka noonu droit de réserve. Li nu mel nekk ñaari mbir yoo xam ne am na solo ci élèves officiers yi nga xam ne ci wàllu gendarme ñoom ñoo génn, nekk lu ñu leen ñaax ci boobule promotion. Ñaar daal ñoom ñoo ci génn, mu tolloog 1135 ci ay élèves gradés yoo xam ne gendarme yi ñoom lañ ko jagleel. Naka noonu ci teewaay ministre des forces armées la doonoon. Suñuy ndaw tamit Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey teewe woon nañ ndaje ma.
Patrie.
Gendarmerie nationale, mën nañu wax ni ay effectif am yokku nañu. Lu ëpp 1000 éléments yu bees dugg nañ ci rang yi. Lañ doon jot seen ay diplôme gannaaw bi ñu nekkee ci école des sous-officiers de la gendarmerie bu Fatick. Ay weer a ngi ni doon def formation.
C'est aussi rassurant pour la nation.
Lu dal xel la bu fekkente ne réew mi dafa am jamono ji lu toll ci 989 élèves gendarme ak it 146 gradé. Ñooñu nag boo xoolee dañoo rek daal di motiver moralement ak it physiquement. Tax nag fi mu ne nii dafa mel ni dañoo pare ngir rek daal di défendre protection ak valeurs yi.
Pour la défense et la protection des valeurs.
Ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ñoo jot seeni diplôme, ñu ngi leen doon fàttali règle yi bépp gendarme war a respecté ci wàllu liggéeyam. Maître Sidiki Kaba ak itam Alexandre Ndione di commandant école des sous-officiers bu Fatick, ñoom insisté nañ ci bu baax a baax.
Ñu jël comme modèle seeni parrain nga xamante ni dañ am jom, am yar, am engagement. Ñu moytu aussi lépp loo xamante ni day discréditer institution yi, vraiment observer le secret professionnel.
Et comme
Fi mu ne nii kay li war a nekk seen yitte mooy taxawal li nga xamante ni day laal lépp lu jëm ci wàllu militaire. Li nu mel rek dafa rek ñëw ngir rek gën a doole laat li nga xamante ni moom la ñu am ci wàllum défense.
Des obligations majeures s'appliquant à tout militaire.
Nee ñu nag ci li nga xam ne moom moo war a ñëw fii rek 2035, nee ñu ay investissement yu bëri ak itam ay changement daañu ko def ci réew mi ngir rek gën a dooleel way takk der yi.
Cette vision prospective.
Kon lii buñ ko amee, mun nañu wax ne am nañu effectif bu doy wala sax bu dal xel ci rek amal yeneen composante ak it am ay jumtukaay yi nga xamante ni dañuy rek permettre ñu taxaw jàkkaarloog lépp fépp.
Et l'acquisition de moyens logistiques.
Ñaari promotion sous-officier yi nag, ñaari parrain la ñu am, mu bokk ci major Tamsir Sané di gendarme bi nga xam ni moom la ñu faatoon 3 at a ngi nii fële ca Koumpentoum. Keneen ki itam ab gendarme la bu tudd Mamadou Ndiaye.
Aminata Goudiaby, jigéen ñi nekk ci CNTS, ñoom la ñuy ñaawlu moo nekk ñaawteef yi nga xam ne moom la ñuy def jigéen ñi, te tamit dañoo bëgg a xeex pataaral gi ñuy def gannaaw ba ñu leen defee yooyu lay ñaawteef. Moo tax sax ñoom la ñuy ñaan moo nekk article bi nga xam ne moom moo jëm maanaam convention 190, njiitu réew mi daal di koy dëggal. Bu ko defee nag li nu mel daal di jeex. Ñu teewlu kenn ci ñoom, Aïssatou Touré Sow, moom mooy présidente bu comité bi, ci micro Alhassane Ba ak Amadou Ba.
Suñu feuille de route avec la nouvelle équipe bi nga xam ne dinañ ko installer du yàgg lool, ñu liggéey te di leen wax ne dinañ leen oowaat, di ngeen ñu interviewé, di ngeen sonn ci interview bi ñu, incha Allah rabbi. Damay ñaan président de la République encore une fois mu gën a leer. Dañ koy ñaan rek mu recevoir ñu, ñu waxtaan ak moom. Suñu waxtaanee dinañ juboo, mu ratifier ñu cette convention. Day doon noflaayam, doon noflaayu sénégalais yëpp, pour que ku nekk mën a liggéey ci jàmm. Violence yi métti na te dafa gën a yokk léegi. Dinañ jéem suñu kentalaay kàttan, suñu Yàlla jàppale, ñu jéem a xeex loolu, parce que violence yi du dong rek ci liggéeyukaay yi. Violence yi mu ngi ci école yi, violence yi mu ngi ci xale yi jigéen yi, violence mi ngi ci société, mi ngi ci kër yi, te nit ñi duñu wax. Ñuy ñaan nit ñi nag ñu am boobu culture di dénoncer li la nit di def, ñu naan la jaru ko, ci mbokk la xaj. Nañ ci jóg, nañuy dénoncer, di ñaan autorités yi aussi suñu dénoncer violence yi, ñuy sanctionner ñi koy def.
Yaram la ñuy wax, maa ngi leen ko dem wax nag ci njëlbeen bi. Maroc dugg na ci taarix gannaaw ba nga xam ne dem na ci demi-finale yi. Moom moo gagné Portugal 1 bal ci dara foofu ca Qatar, di exploit boo xam ne historique lañ koy wax, 1 but à 0. Dañ ciy ànd ak récit bu Cheikh Sadibou Diarra.
Metti wuteeg ci huitième de finale yi, dañuy def jeu égal ak waa Portugal, wante jaawlu ko. Marocain yi ñoom di song Portugais yi ba mujjee dugal ci 42e minute bi. Maroc jiitu ci mi-temps bi 1 bal ci dara. Portugal dellu si ak yéene gën a indi ay yëngatu pour jéem a égaliser. Portugais yi duñ mujjee égaliser seen bal yëpp. Góolu Maroc bii di Yassine Bounou moo leen ñu génne. Portugais yi mer ba nara sax encaissé beneen bal ci njeexitalu match bi, wante attaquant bii di Aboukhlal dafay raté face à face bi ak gardien Portugal bii di Diogo Costa. Wante loolu duñ ci am benn réccu. Maroc mujj naa am ndam 1 bal ci dara, jàll ci demi-finale yi. Demi-finale boobu sax, gaynde Atlas yi dinañ ko jouer àllarba bii di ñëw.
Kon ni ma leen ko waxee woon, gannaaw ndam lu rëy loolu ñu am ci gan Talla Fall, ngeen xam ko fii ci wàllu tàggat yaram ci télévision Futurs Médias. Talla, maa ngi lay nuyu. Ndam li bu ñu mën nañoo jàpp ne bettul kenn.
Waaw, mais liggéey la nag, liggéey moo leen ko tax a am, parce que bu fekkee ne dañuy xool rek seen ay prestations ci match yi ñu jot a joué ba léegi, yaakaar naa ne c'est largement mérité. Donc boo mënee def yenn prestations yi, am ay yenn joueurs, am groupe boo xam ne aussi am leader ci groupe bi muy entraîneur bi, donc groupe boo xam ne la moom la constitué ba nga xam ne groupe bi toll na tey fi mu toll nii, je pense que ne dara jomm leen.
Kon mun nañoo wax ci niveau bu mag bi il faut que mu am organisation, ndax loolu la ñu gën a nemmeeku ci Maroc.
Waaw, Maroc lii du lu bees ci ñoom, yàgg nañu defaru nag, parce que boo xoolee entraîneur yi fa jot a jaar, am na loo xam ne sànq Assane Sène mi ngi ko doon gëstu ci équipe bi, donc xamal ne du lu bees, parce que boo xoolee déjà Hervé Renard yore na équipe boobu. Hervé Renard bi mu fi jógee, Vahid Halilhodžić yore na équipe bi. Donc ñoom boo xoolee même ba ci seen wàllu football local, boo xoolee ñoom par exemple investissement yi ñuy def ci football local rek, war na tax tey ñu mérité am li ñu am. Parce que boo xoolee Maroc tey, club bu nekk am na benn subvention bu ñu lay verser ci royaume bi bu 1 million d'euros par an. Dinañ la defal stade boo xam ne 10 à 15 000 places, jox la ñaari bus. Moi, j'ai eu la chance d'aller là-bas, daje woon nañ fa ak ay équipe yoo xam ne ñoom ci seen bopp ñoo ñu ko xamal ne ñu ñoom lii la ñu investir. Parce que tey boo demee Maroc, da nga fay fekk ay terrain hybride. Il y a de cela 5 ans ñoom am nañ terrain yooyu. Ñu ngi ciy jongante depuis. Boo demee seen stade, le football local ça marche, les gens jouent régulièrement et stade yi day fees dell. Donc yooyu yëpp boo ko dajalee tey, bu ñu demee ba réaliser exploit bu toll nii, da nga naan c'est largement mérité. Parce que c'est pas le fruit du hasard. Ils ont osé faire appel à des expatriés, même ba ci ay Sénégalais tey. Boo mën naa ci citer ku mel ni Boubacar Gadiaga. Nekkoon fii jàmbaar, jóge fi dem foofu. Am na ñeneen ak ñeneen.
Ñoom Moussa Ndaw.
Ñoom ñëpp, Moussa sax yàgg na. Ñoom Salif Diagne. Ñeneen ak ñeneen. Mais ñun récemment sax am na xale yoo xam ne ba tey ñu ngi foofu, Assania, ñu ngi fay jouer. Donc du loo xam ne lu betteel la. Mais lépp ci organisation ak méthode Ak rigueur ci li ñuy lif. Donc loolu moo la mën a may tey résultat yi ñu am.
Yi ñu am, mën nañoo gis tamit ne Maroc daanaka dafa frotté ak ñu mag ñi, moo tax tey mu mun leen gagné. Ku gagné Belgique, dóor Canada, ñëw tamit éliminer Espagne, ñu wax nga teg ci Portugal. Je crois que di jauger wu ak ñu mag ñi dafa am solo.
Mais loolu moo lay mën a permettre nga xam foo toll. Bu ëllëgee booy dajeek ñoom, di nga xam li nga war a def. Donc football am na loo xam ne mënoo ci nax kenn. Li nga liggéey rek ngay fayeeku. Waaw, léeg-léeg nag mun nga am coup de chance, def benn exploit bu ñëpp mën a wax, mais dans la régularité, dans la constance, ñoom lii dañ ko mérité et largement mérité. Moi, je parle en connaissance de cause. Dama gis ñoom li ñuy def ci football, dañ ciy investir et dans d'autres domaines. Mais football, c'est le sport, c'est la discipline reine. Ñëpp ko bëgg, mais mu jaral leen ñu sonn ci, def ci li nga xam ne tey, mais ku ñu xool mën nañ la xool ci ay bët, droit dans les yeux.
Ñun lu ñu manqué ba ñu mën a yegg foofu?
Xam nga, réforme dafa baax ci lu nekk. Àdduna mënoo di liggéey ci même affaire. Pour te donner un exemple banal, c'est-à-dire que tey Sénégal ñu ngi jouer encore nawetaan. Au mois de décembre ñu ngi jouer
Dañ ko war a organiser ci benn temps.
Non, ñu ngi jouer nawetaan. Nawetaan ci li nga xam ne buñ ko tënkee dañ ko war a jouer ci nawet. Nawet bu weesoo ñu wees def leneen. Nawetaan boo koy jouer ba pare bëgg a jouer championnat, xale yu baax yi nekk ci nawetaan, ñun nit ñi dañ leen daan jël, yóbbu leen ci équipe yu mag yi.
Ñu football.
Ñu football, nga defaru, nga am vraiment des clubs forts. Moo tax bu fekkee ne dañuy wax nag ñun suñu dëkk réforme, dañu war a nangu toog waxante, xam ne est-ce que ñun li ñu nekkee baax na wala baaxul. Liñ ci baax ñu téye, li baaxul ñu gindi ko, xool ñeneen ñi li ñuy def, ñu jàngat ci loolu. Parce que loolu, tant que defuñu ko, gagner Coupe d'Afrique, c'est très bien, vraiment félicitations, machallah, mais ça doit pas être l'arbre qui cache la forêt.
Kon li Ablaye Diaw doon wax rek, faaw club yi baax ngir ñu mën a yaakaar équipe nationale bu dëgër.
Mais loolu mënul deñ. Nit di nga liggéey pendant 10 ans, 15 ans, 20 ans, mais tu t'arrêtes à un moment donné, nga taxaw. Nga ne ma léegi xaaral ma évaluer li may def lan la. Mais ñun dafa mel ni dañu ragal évaluation, ragal def ay réformes. Il y a des mesures impopulaires dans la vie. Loo xam ne mënul deñ, soo ko bëggee da nga koy def. Nit ñaa ngi avancer. Le football aujourd'hui est devenu une économie. Nit ñi, xaalis bi ci nekk autour du football dafa bare. Investisseurs yi ñi ngi fi, lépp ngi fi, mais il faut juste s'organiser, changer d'orientation, ne lii kat lañ doon def. Parce que ñun dafa mel ni gagner Coupe d'Afrique bi rek tax na ñu ne léegi fii la àdduna bi yam, dootuñu xalaat ne war nañu am nañu ay xale yoo xam ne tey dañu jël football def ko comme métier.
daf ñoo
Comme ni ma la wax rek, football économie la tey. Xaalis biy tourner autour du football dafa bare.
Dafa bare.
Donc ñun war nañu bàyyi xel ci loolu.
Ñu ñëwaat ci Maroc, l'entraîneur, lan ngay wax Regragui? Gis nga discours am yi, ni muy waxee, ak tamit ni nga gis ne moom am na benn philosophie, xam na li mu bëgg ak fu mu jëm.
Waaw, mais loolu yëpp toujours daf koy def ak humilité. Dafa am benn staff bu mu nekkal. Staff boobu daf leen jox seen cër. Gis nga, nit boo nekkee ak nit, da nga koy jàppee sa nawle. Bu ko xeeb. Xam-xam ak lu mu néew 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 ci nit, bu ko xeebal. Nangul ne nit ki am na xam-xam. Et bu boobaa di ngeen mën a ànd ànd bu sore. Parce que nit bu la nekkee ak yow ba pare mu nawloo la. Boo xoolee entraîneur u Maroc bi, loolu la bëgg wax foofu, message am boobu, nee na du man kese. Dama ko bokk ak ay nit. Staff boobu, c'est humilité boobu mu wone, sagesse boobu mu wone, moo lay won ne gis nga collectif moo lay mën a permettre nga avancer dans la vie, surtout dans un sport, dans une discipline comme le foot. Nga xam ne foofu collectif la moom mooy régner en maître mot. Du comme tennis. Déedéet, du comme golf. Déedéet, football la, collectif la. Collectif boobu nag, ku nekk da nga koy jox sa cër. Discours bi mu tenir joueurs yi, joueurs yi seen bopp dañ koy wax. Donc loolu dafa am solo ci ànd. Ànd boo gis rek, na nga nawloo ki ngay àndal.
Ànd fan la Maroc mën a dem, euphorie bi ak yooyu, gis nga ne war na mën a génn ci France wala Angleterre?
Mais comme ni ko sunu grand Youssou Ndour di waxee, ils l'ont fait.
Oui.
Donc il faut penser que ne war nañu mën a dem au-delà, parce que football, foo yem rek yaa fa bëgg a yemale sa bopp. Fi ñu toll nii, moment bii, lu ne mën nañ ko ci am, parce que ñi ngi ci benn moment boo xam ne moment d'euphorie la. Moment boo xam ne koo ci teg ci équipe bi, Mu demal boppam, parce que discours bi entraîneur sélectionneur bi di tenir moo am solo.
Ak tamit sélection bi tamit. Le choix des joueurs.
Mais non, fi mu nekk nii, loolu wees na. Mais joueurs yi ñu am dañu nekk en jambe, dañuy compétir régulièrement.
Ça c'est vrai.
Régulièrement, ils jouent régulièrement. Ñooñu boo leen indilee ak ku mu mënti doon, ils n'auront pas le complexe de supériorité devant ces joueurs-là. Du ñu tiit, du ñu am complexe ci dara. Dañ naan peut-être que yow yaa ngi joué Angleterre, mais man maa ngi joué championnat de France. Maa ngi joué Belgique et je joue régulièrement. Je suis titulaire dans mon club.
Maa ngi Espagne te ñu bëri Espagne lañ nekk.
Mais en plus, c'est des pays frontaliers. Sorentewuñu.
Derby la woon ñoom ak Espagne ak Portugal ak yëpp.
Ñoom ñëpp, parce que Maroc, boo xoolee Hassan II, à un moment donné amoon na yéene dugg Union européenne. Parce que moom, pour moom, ñooñu la, ñooñu ñoo ko jege.
Foofu la bokk.
Foofu la bokk. Et pourtant tey africain lañu. Mais terewul dañu yàgg am yenn ambition yi. C'est pas des ambitions démesurées. Tey yàlla na ko Yàlla yërëm, mais Hassan II, pour moom waroon na gëm ne Maroc dafa war a mën a weesu foofu yëpp ba yegg fi mu yegg tey, pourquoi pas aller jusqu'en finale, parce que rappelons-nous que ne Maroc bëggoon na organiser Coupe du monde.
Fii mu nekk.
Te musul dañ ci ñoom. Infrastructure yi ñu am doy na sëkk.
Dëgg la. Booy jeexal, boo dem tënk tey victoire Maroc bi ci africain ñëpp, nan nga koy tuddee? Historique wala lan ngay wax?
C'est une victoire historique parce que niveau bi ñu yegg, benn équipe africaine musu fa yegg. Mais war nañu permettre ñun ñëpp ñu jàng ci li ñu def tey. Lan moo leen fa yeggaloo? Lan moo leen ko may? Et bu boobaa, je pense que ni dinañu def vraiment une bonne analyse.
Jërëjëf Talla Fall. Ci kanam tuuti dina fi ñëwaat ci xibaaru français yi ànd ak yéen. Naka noonu plateau bu mag mu ngi leen di xaar ak Cheikh Tidiane Diawo. Su ma fi jógee léegi, Sara Cissé dina fi toog yaatal xibaar yi ci kàllaamay nasara. Jàmm ak jàmm ba suba incha Allah.